Gaz mooy ànd ak yéen ci màggal gi, di leen jagleel ci màggalu Tuuba inde gaz yu rafet, bari njariñ, am kaaraange te noppale. Dépôt Touba Gaz bi ci Ngabu, di ngeen fa fekk sunu xeetu gaz yëpp ngir dab seen bànneex. Touba Gaz Ngabu mu ngi féete ci route nationale RN3, téléphone 76 529 27 46, 76 529 43 95, 77 505 87 58. Màggalu jàmm ak Touba Gaz.
Ñu julli noonu ba pare, dañuy ñëw rek xool mbokku taalibe yi ak fidèle ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci màggal gi, xaaraale julli gi, nu ñu dundee màggal gi ak julli jumaa bi tamit, ban mbégte lañ ci am. Jëwriñ, siyaar nañ, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Jëwriñ, nga màggal ba pare ñëw tombek julli gi, ban mbégte nga am ci?
Am kontaan bu baax, sant Yàlla bu baax, santaat sëñ bi bu baax. Jigéen dafa wax ne nañ ko santale Yàlla. Kon nag bu ñu jullee ba pare, fekkee julli jumaa bi ajuma, dañu gën a santaat Yàlla bu baax a baax. Xam ne sëñ bi moom mënuñu koo fay, luñ ko defal mënuñu koo fay. Ñu gën a góorgóorluwaat rek, ku xam ne moom rek moo fi nekk, amuñu fayam. Ñu santewaat.
Ban heure nga ñëw fi pour accéder si biir jumaa ji?
Man maa ngi fi ñëw 11 heures moins, 11 heures moins quart laa fi ñëw, waaw. Maa nga jógee ci dalu seen Seex Ndigal seen Njàmbur Siin, waaw.
So mi ngi noonu, gars yi mbégte bi ñu àndal ñëw fekkee si julli bi. Ay ñëw nañ màggal ba pare, ba ñu màggalee jaayante nañ ko pour fekkee, ngir fekkee julli bi. Iso jëwriñ, siyaar nañ, yaa ngi am jàmm? Jëwriñ, siyaar nañ bu baax, di ndokkale si bés bi. Jëwriñ, màggal gi tombek julli jumaa gi, noo leen dundee loolu?
Lii am na solo trop. Lii daal moom ñu ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ñu fekk ko at yu bëree bëri te rafetu fekkan. Léegi la sama waajur doon ma woo sax. Léegi dafa jum woo ma, ma ne ko yow yaa ngi ci biir. Kon nag yaakaar naa ne kon liggéey bi moom nangu na. Yàlla na Yàlla sàmm, sàmmul seen i njaboot, jàmmal ñu fekk at yu bëree bëri bëri. Màggal gi moom neex na, lépp mat na, maanaam nañ ko séntu woon kawe na suñu njort. Kon nag ñun ñëpp nañu rafet njort, Sénégal nañu rafet njort te xam ne ay xéwal rek a fiy nekk, parce que borom Tuubaa. Jërëjëf.
Nga ñëw ci jumaa ji?
Man nag maa ngi fi ñëw ay 10 heures yooyu. Waaw, bala muy ñëw fekk na jàmm ja fees na del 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 del. Waaw, kon nag maanaam lii moom tawfeex la rek ak tey. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Tawfeex la, muriti dañ ci ànd ak mbégte. Jëwriñ, siyaar nañ. Jëwriñ, màggal gi tombek julli jumaa ji, noo leen dundee mbégte moomu?
Waaw, mbégte mi dundee ko lépp rek di ko sante Serigne Touba, ndax xam ne Serigne Touba moom mooy lépp. Damay delloo sama xel si bis bi nga xam ne moom la taxawoon Mbàkke Bari war a dem Ndar. Kon bis bi day firnde ne tey lépp rek nañ ko delloo sant Serigne Touba, te xam ne Serigne Touba rek mooy Serigne Touba, mooy lépp. Te it di sant Sëñ Muntaxa bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi, suñu borom yàggal fi wér a wér. Di sant suñu buntu muy sëñ Jiili Cheikh Abdou Khadir Mbacké Ibnu Serigne Modou Moustapha Falilou, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak yéen itam. Di kontaan si yéen bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi. Wax dëgg Yàlla am sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf waay sëñ bi.
Mi ngi noonu, da ngay murit boo romb rek da ngay seen mbégte mi mu àndal, ngay seen mbégte mi mu àndal, ndax tamit gëj na am suma ci sama juumul màggal gi nekk jeudi di guddi ajuma, guddi gi di ajuma, ñu xaar julli jumaa gi, mu doon mbégte mu yaatu. Ndax tamit yaakaar naa muriti moom seen xel xalaatul woon ñu julli, ñu màggal ba pare génn noonu dem ñibbi sans autant ñu fekkee julli jumaa ji. Loolu nekkoon ay mbégte, ay tawféex. Ñu ngi noonu, jëwriñ, ñu ngi siyaar, ñu ngi siyaar. Jëwriñ, màggal gi ngeen ñu màggal ba pare xaar julli jumaa ji, noo leen dundee mbégte moom?
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Nuy sant nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér, te xam ne lii tawfeex la, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba noppi wëlbati ko tàbbi ci bisub yowmal jumaat, moom loolu ak cant la te du lu yomb. Kon nag su amee kenn ku ci ne war na jar nga xaar ko, ndax maam ñaari jaamu Yàlla la ñu ko mën a tuddee, maanaam yoolub àjjuma, yoolub maanaam sant sunu borom. Kon it wax dëgg Yàlla, nun ñi nga xamante ne noo di jullit te ne Sénégal, ndax du mën ay murit, dama naan nun ñuy jullit nekk Sénégal danoo war a sant sunu borom bu baax a baax, te sant Cheikh Ahmadul Khadim bu baax a baax, te sant nag sëñ Muntaxa mi nga xamante ne amul xaj ak seen, ñëpp la woo ci maam diine ji, ñëpp la woo ci sant Yàlla, ñëpp la woo ci ñu jàppale Seexul Khadim ci cant gii nga xamante ne da koo doyut Ak cantam da koo doyut, mu ne kaay leen sant li ma Yàlla, ndax li may sant doyuma, ndax li mu ko defal bu doon mën a wax danaa da koo jomb, moo tax mu ne kaay leen sant li ma Yàlla. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan Serigne Touba dolli nu ndimbal, dolli nu taxa barkeb Seexul Xaddim. Jërëjëfati.
Mi ngi noonu lépp ci mbégte mi. Iso dafa mel ni le xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bassirou moo noppee julli noonu. Waaw, boo xoolee ful bi, engouement bi, ni ñuy yooxoo jërëjëf Serigne Touba bi, kooku dafay wane ni le xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mooy génn noonu. Iso xalif bi mi ngi noonu, le xalif général des Mourides Balla Aïssa ngi noonu ñuy seen lil Muntaxa wa jortu fil Ndakaaru. Ndeysaan mi ngi noonu ñuy seen ci image yi. Le xalif général des Mourides moo nekk noonu, Ismaïla, moom la ñuy seen noonu. Fidèles yi ku ci nekkaa ngi yooxu naan jërëjëf Serigne Touba. Loolu mbégte mi la, ndax Muntaxa fu ko gaa yi gisee mbégte la ñuy àndal. Iso xalif bee ngoog, iso xalif bee ngoog, xat na lool waaye dinañ ko jaayante, dinañ ko jaayante. Xat na lool waaye dinañ ko jaayante. Sëñ bi mooy génn noonu, la xalif général des Mourides moo jaar noonu ci bunt bi ginnaaw ba mu amalee julli jumaa gi ba pare. Sëriñ Muntaxa moom la ñuy seen noonu muy jaaree ci bunt bi. Mi ngi noonu ànd ak ëxlu Mbàkke yëpp, moom ñoom la ñuy seen noonu ñuy génn ginnaaw ba ñu amalee julli gi. Ñu ngi noonu. Lii mbégte la, tawféex la, mbégte la, tawféex la, ndax màggal gi di jaamu Yàlla, julli jumaa di jaamu Yàlla, ku suñu borom tombeek nga fekkee loolu tawféex rek la. Ñu ngi noonu. Mais jëwriñ siyaar nañ jëwriñ ba ngeen jullee ba pare da yegg Sëriñ Muntaxa si biir jumaa ji, loolu leen yëg.
Waaw, nu ngi sant di gërëm, di siyaar mbokki taalibe yi, di leen baalaax, di ñaan sunu borom defal tawféex ak sunu borom, maanaam xol yi dafa sunu xol yi dafa fees. Ndax Sëñ Muntaxa dañ koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax taalibe yi kontaan nañ, te taalibe yi amul lu ndigal, dégg ndigal bàyyi tere yi. Te wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na guy, ñu ngi koy ñaanal sunu borom bàyyi ko sunu kanam ba ci kanam kanam. Wax dëgg Yàlla mboolem ko julli ci woon rek sa xol sedd na, sa xol sedd na. Te doomu aadama jullit amul lu lii, amul lu lii. Wax dëgg Yàlla sunu xol moo fees, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér.
Macha Allah. Iso ñëwal, mais jëwriñ mbégte mi noo leen ko dundee?
Sëñ Tuubaa rek la xol bu seddu gi rek. Sëñ Tuubaa kenn moom laa ne kenn rek la, rek la, kenn ku wutale kenn. Sëñ Tuubaa mooy def suñu xol, ñu ngi koy féex ak Sëñ Tuubaa. Màggalam gi xool lu mel rek, doomu aadama yi dañu war sant Sëñ Tuubaa baax, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ay mbirum kenn xamul lu mel. Xos loo ko lab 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 doo ko ba sa jot bak Sëñ Tuubaa. Sant Sëñ Tuubaa rek, ñu sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, muy xëy ñu faatu Yàllaaw bak Sëñ Tuubaa.
Iso gaa yi dañoo ànd ak mbégte, dañuy génnaat noonu ci biti rek, dañuy génnaat noonu ci biti. Gaa yi dañoo ànd ak mbégte ndax julli ba pare jàkkaarloo am Muntaxa, mbégte mi yaakaar naa mënul weesu loolu, mënul weesu loolu. Julli ba pare jàkkaarloo Sëñ Muntaxa moom mbégte mënul weesu loolu. Waaw jëwriñ, lépp ci mbégte mi, lépp ci mbégte mi. Jëwriñ, nan nga dundee mbégte mi?
Wallaay di ziar, wallaay di sant suñu borom bu baax ak si barkent ak barki Seexu Xadim mi nga xam moo waral mbir mi ak Sëñ Muntaga. Ñun ñaan Yàlla dañ ne Touba sa kanam, man ma dellu sax delluwaat ne Sénégal sa kanam. Yàlla nañu yàgg nekk si jàmm.
Fan nga jógee ñëw màggal Kër Massar?
Si man Dakar laa jógee, Kër Massar. Waaw, incha Allah si barke yonent Yàlla na Yàlla sàmm réew mi, Yàlla na am jàmm, na dal naat tànd ak barke.
Macha Allah, amiin.
Ni réew mi réew mag yi la, réew diine l'islam, réew julli la. Yàlla nañu Yàlla sàmmal mag ñi si barke yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi noonu, ñu ngi noonu, mbégte mi lépp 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 ci mbégte mi. Ndeysaan gaa yee ngi noonu, gaa yee ngi noonu, lépp ci jaayante gi lañu ne, lépp ci jaayante gi lañu ne. Fii ñu iso fii ñu jàkkaar lool, fii la mooy penkub jumaa ji, mooy Penku bi sëñ Muntaxa fii la amaloon léegi li nga xam ne mooy jullu gi. Ñu ngi noonu ñu seen gannaaw ba mu jaaree ci bunt boobu ngir delluwaat fi nga xam ne mooy résidence Khadim Rasoul, ñu seen ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yeesal bi ñu.
Touba Gaz mooy ànd ak yéen ci màggal gi, di leen jagleel ci màggalu Touba inde gaz yu rafet, bari njariñ, am kaaraange te noppale. Dépôt Touba Gaz bi ci Ngabu di ngeen fa fekk sunu xeetu gaz yëpp ngir dab seen bànneex. Touba Gaz Ngabu mu ngi féete ci route nationale RN3, téléphone 76 529 27 46, 76 529 43 95, 77 505 87 58. Màggalu jàmm ak Touba Gaz.